Billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani irrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawali alwali. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid bara'i, waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi nga xam ne yéenay suivre jotaay bii nga xam ne moo di Tazkir ci seen télé bii di fàttali suñu diine, nga xam ne diine mooy suñu yitte. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Naka noonu itam la ñuy nuyoo mbooleem xalifa général yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, jiite ci nuyoo boobu ak ziyaar bi nag ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, di ñaan Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mu doole guddal aw fanam te yokk ak wér ci barkeb sëriñ bi. Mbokk yi, tey ñu dellu soit ak yéen rek ci ndénkaan yi nga xam ne Sëriñ Touba daan na ko dénk mag yi, taalibe yi nga xam ne àndoon ak ñoom. Tey nag ñu jël ci dénkaan bi nga xam ne moom la dénkoon maam Cerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru Almuxti, mi nga xam ne bi sëriñ bi dem ci géej gi dafa wax ne Cerno la dénkoon njaboot gi, Cerno la dénkoon gaañ ñi, waaye itam bi mu dellu see itam Cerno la laajaat njaboot gi. Bi muy dem ci géej gi dafa waxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Fallu ak ña fa neewoon ne leen: dénk naa leen Yàlla, waaye itam dénk naa leen Yonent bi, dénk naa leen seen baay Cerno, maa ngi dem, maa ngi dellu si. Maam Cerno jàngal leen, yar leen, def ci ñoom la war a def ci ñoom ba sëriñ bi ñëw mu delloowaat leen. Kon dañuy olof di wax naan dénkaan ki nga wóolu, sëriñ bi maam Cerno la dénkoon njaboot gi, kon moom la wóolu woon. Dénkaan ni mu ko dénk na daf ko tënkee wa anzirin naas. Wa anzirin naasa baat la boo xam ne wala ci alquran la nekk. Sëriñ bi moom la tënkee dénkaan bi mu dénk maam Cerno Ibra Faati borom daaru. Wa anzirin naas nag mooy delluwaar nit ñi, da leen yee, da leen jàngal. Nga xam ne bayit bu ci nekk rek par araf la, waaw gi alif la, alif gi araf la, lépp mu jël ko def ko ay bayit. Mu tàmbalee ko ci wasiyatun tukassirul ataaya li kulli man tajtanibul xataaya. Mu ne ko lii de ab dénkaan la boo xam ne dafay bëril may képp koo xam ne mu wattandiku li nga xam ne moo di ay bàkkaar wala ay ñaawteef. Kon sëriñ bi nee na ko dénkaan bii ma lay dénkaan de, dénkaan la boo xam ne dana yokki may képp koo xam ne rek dafay teet ay bàkkaar. Mu ne ko usika bil ilmi wa bil amali li wa maa taaddubi ala al kamali. Mu ne ko maa ngi lay dénk xam-xam, waaye itam maa ngi lay dénk ak jëfe, waaye itam maa ngi lay dénk ay teggin. Ñett la ko sëriñ bi dénk ci bayit boobu. Daf ne ko maa ngi lay dénk xam-xam. Xam-xam mënta ñàkk ci doomu aadama bi, xam-xam mënta ñàkk. Nit ki li mu war a njëkk a sàkku ci àdduna moo di xam-xam, ndax xam-xam mooy waral lépp loo xam ne soobu nga ko nga jëf ko am ca ndam. Moo tax sëriñ bi daa waxoon ne yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Dafa wax ne yéen mbooleem waxambaane yi, bu fekkee ne ragal ngeen gàcce ci mbir mu mën a doon, na ngeen jiital xam-xam balaa ngeen a jëf. Moo tax sëriñ bi ne ko maa ngi lay dénk xam-xam, waaye itam mu ne ko maa ngi lay dénk jëfe. Kon gis nga xam-xam kese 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 boo xam ne jëfe woo ko amul njëriñ. Moo tax mu ne ko maa ngi lay dénk xam-xam, waaye itam maa ngi lay dénk nga jëfe li nga xam, waaye itam maa ngi lay dénk teggin. Ñett yooyu ngay boole mu soog a baax. Ndax kat fa kasratul ilmi bi xayri adab jalibatun ila al aza wa taab. Sëriñ Tuubaa ne xam-xam bu bëri lool waaye borom amul teggin, da koy ñod di jëmee ko ci ay lor ak i coono. Moo tax sëriñ bi ne ko maa ngi lay dénk xam-xam, maa ngi lay dénk nga jëfe xam-xam, waaye itam maa ngi lay dénk nga am teggin. Mu ne ko ba tey itam nazif fuaadaka ala adrani takun muqaddaman ala aqrani. Mu ne ko itam maa ngi lay dénk ba tey sab xol bii na nga ko setal wecc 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 ay taq-taq, kon kat da nga jiitu sa maas. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa raw say maas, na ngay setal sab xol ci ay taq-taq. Ni nga koy defee nag moo di sax ci jëfee li nga xam ne suñu borom digal na la ko, lépp loo dégg lu Yàlla di teral la nga koy wattandiku di ko daw, bu ko sax jege ba koy def. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon ne ab murid de mooy ki nga xam ne day jëfee ndigal di bàyyi tere. Mu ne ko déedéet, wax jooju dafa juunu, wax jooju dafa juunu. Ndigal moom dañ koy jëfee naam, waaye ay tere deefu ko def ba koy bàyyi. Mu ne gone gi nga xam ne dafa raam wutali xal wala lu tàng, nga bàyyi ko ba mu jàpp nga ne ko bàyyil. Mu ne ndax bàyyi gi nga ko wax bàyyil dana tax loxo ba sedd wala du gaañu? Kon laataa mu koy jege nga koy tere. Kon mooy lu bon des koy wattandiku, waaye duñ ci nekk sax bi di ko bàyyi. Kon mooy dañuy jëfe li nga xam ne mooy ndigali Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, tey wattandiku mbooleem loo xam ne ay tereem lañ. Bu ko defee suñu xol set ci ay taq-taq, bu ko defee itam ñu mën a raw képp koo xam ne suñuy maas la. Ba tey itam mu ne ko zulla li ixwanika li nasiha Tanju min al baghdai wal fadiha. Mu ne ko itam ba tey del toroxlu ci say mbokk. Boo nekkee ci say biiri mbokk na ngay toroxlu ci ñoom. Bu ko defee loolu kat dana tax nga mucc ci ak mbañeel, waaye tam da nga tax nga mucc ci ak ŋàññi. Kenn du la ŋàññi, waaye tam kenn du la bañ. Waaye boo nekkee ci say biiri mbokk di yëkkati say mbagg, di leen xoggaliku, di wane li nga am, day tax ñu ne kii de ko soof la, kii ni ma ko sibee, kii nangam. Loolu yooyu ñu ngi lay ŋàññi, waaye tam duñ la bëgg, dañ lay bañ. Moo tax ko mu ne ko boo nekkee ci say biiri mbokk na ngay wàccee sa bopp, na ngay toroxlu. Boo ko defee da nga mucc ci ay ŋàññi, waaye tam da ngay mucc ci képp koo xam ne dala bañ. Ba tey tam mu ne ko rumi tawaadua li kulli muslimi tanju bila taraddudin min zulami. Mu ne ko itam mboolem jullit ñi na ngay sàkku ci ñoom ak toroxlu. Man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Képp koo xam ne da ngaa wàccee sa bopp teel rek tax, suñu borom mooy ki nga xam ne moo lay yëkkati. Waaye képp koo xam ne da ngaa yëkkati sa bopp ngir bëgg ñu gis la, ngir bëgg ñu am fu la teg, suñu borom da lay wàcce ba ci suuf. Kon secret bi lu yomb la. Ku bëgg Yàlla yëkkati la, da ngay wàccee sa bopp, waaye tam ku bëgg Yàlla wàccee la, da nga yëkkati sa bopp. Kon ki muus nag mooy ki wàccee boppam ngir Yàlla mën koo yëkkati. Mu ne kon mboolem jullit ñi ne ngay toroxlu ci si ñoom, bu ko defee kat da nga mucc ci li nga xam ne mooy ay lëndëm lëndëm. Ba tey tam mu ne ko iza ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaabi mitaabi. Mu ne ko yow mi nga xam ne yaa di sama përëgub ndeyjoor, yaa sama bras droit, mu ne ko sama téere bii nga xam ne kat maa ngi la koy bind, heure bu agsee ci yow na nga ko terelee ak tuub. Mbokk yi, tuub dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la. Moo tax sëriñ bi ne ko bu téere bi agsee ci yow rek, li nga ma koy teralelee na doon ak tuub, tuub dellu ci Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, nit mu ngi bëgg lu bëri mënu koo am ci àdduna, mu ngi bëgg wërsëg, mu ngi bëgg alal, mu ngi bëgg liggéey, mu ngi bëgg lu bëri, waaye dafa fekk mu am ay taq-taq. Waaye nag bu tuubee, bu setee rek, dellu ci bopp, dellu boppam ci Yàlla suñu borom rek, lépp loo xam ne ay buntam la suñu borom da koy ubbil. Moo tax sëriñ bi ne ko téere bi su agsee ci yow, yow mi nga xam ne yaa di sama bras droit, nam ma ko teralee ak tuub. Ba tey da mu ne ko layin lisaanaka wa qalbaka maa lil muminina xayra xayrin tajmaa. Mu ne ko sab xol de na nga koy nooyal ak sab làmmiñ ci mbooleem ñi nga xam ne way gëm lañ. Loolu de boo ko defee da nga dajale mbooleem yiw yi la ca gën, da nga ko dajale. Kon sab làmmiñ na nga ko nooyal, waaye sab xol na nga ko nooyal. Sa làmmiñ ni nga koy nooyalee mooy koo gis lu koy jëriñ wax ko ko, waaye itam bu ko wax lu koy lor, bu ko ŋàññi, bu ko xas, bu ko saaga, bu ko jëw. Na nga nooyal sab xol la ko wax ak sa làmmiñ ci mboolem jullit ñi. Boo ko defee da nga dajale la gën ca yiw ya. Mu ne ko naadaytuka yawma Ibrahimu allim fatan yanfa'u tafhimu. Mu ne ko tey de maa ngi lay woowee sa tur bi nga xam ne moo di Ibrahima. Maam Ceerno Ibra Faati turam moo di Ibrahima. Mu ne ko maa ngi lay woo tey ci sa tur bii nga xam ne moo di Ibrahima, waaye itam maa ngi lay digal képp koo xam ne boo ko xamalee xam nga jëriñ ko rek, na nga ko xamal. Kon maam Ceerno, sëriñ bi moo ko jox ndigalum jàngale. Moo tax ñu bëri ci yoon wi ci daaraam ci lañ génnee, muy borom xam-xam. Dëkkam bi itam di Daaru Muxti, dëkkub xam-xam. Sëriñ bi moo ko digaloon ne ko képp koo xam ne boo ko xamalee gis nga ne xam nga dina ko jëriñ rek, xamal ko. Mu tëjee ko ne ko salaamu zil jalali wal ikrami ala nabi darajati ikrami. Maa ngi lay dénk dénkaan bii nag, usika bi sabri wa bil ixlaasi li wajhi man jaada lii bil xalaasi. Mu ne ko itam maa ngi lay dénk muñ. Muñ, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëm buñ ko xaajoon ñaar, benn genn wàll ga moo di muñ. As-sabru nisful iman. Moo tax sëriñ bi ne ko maa ngi lay dénk muñ, waaye itam maa ngi lay dénk ixlaas, te moo di sellal lépp looy def na Yàlla tax, lépp looy jëf te Yàlla taxut, Yàlla suñu borom amu ca soxla. Kon lépp looy jëf, lu mu rëy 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 rëy, lu mu tuut tuut tuut, na Yàlla rek tax, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne mooy faj. Mu ne ko nag maa ngi lay dénk kon muñ, waaye itam maa ngi lay dénk sellal ngir jëm Yàlla rek tax. Kon dénkaan bi mooy dénkaan bi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dénkoon na ko maam Cheikh Ibra Faty Ndaamal Daaru, muy wa anziri naas, waaral nit ñi, yeel nit ñi, waaye itam jàngalal nit ñi. Kon itam Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Lépp loo xam ne jub na ci kàddu yi ñu sante ko Yàlla, waaye itam lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu, di leen fàttali ngeen di wëy di topp chaîne bi di fàttali suñu diine TV, tey abonné di partager ngir yeneen émission yi nga xam ne mu ngi fiy jàll ngeen mën di ko jot. Ñu ngi ziare borom xam-xam yépp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.